Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na. El Hadj Assane Gueye agsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar ñëpp ñi jógandoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Wàllu yoon ak Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, tey jii tribunal correctionnel am Ndakaaru yu sëgg ci seen diggante. Moom Mame Mbaye Niang moo ko yóbbu ci yoon, moom jiital Pastef Ousmane Sonko, ci lu mu jàpp ne daf ko daal di tuumaal yàq deram, diffamation, 29 milliards yi mu ne da ko daal di luubal ñeel programme bi di Prodac. Wàllu xibaar bokk na ci rapport Cour des comptes ci yorinu koppar yi woon ngir xeex ak coronavirus. Proposition boo xamante ni ay député ñoo jóg taxaw sol seen dàll ngir ñi ci tudd ne ay ministre ñu daal di jàll ci kanamu yoon ci wàllu jalgati koppar moome. Ñoom yooyu député lan bëgg mooy yooyu ministre ñu jàll leen ci kanamu Haute Cour de justice. Xibaar yi bokk na ci bëccëg ñu jagleel tey ji soxna su tedd, waajur bu jigéen Cheikhul Khadim, Maam Jaara Bousso ca Poroxaan. Xol ak xol yëpp nga fa jamono yi. Lu jëm ci wàllu waajal gi nag, maire ab diwaan ga donte rafetlu na nguur gi na mu taxawalee ci wàllu organiser gi, moom Alassane Mbaye, la ko gënal nag mooy ci wàllu ñàkkum kaaraange ga fa, rawatina trafic drogue ba ñu taxawu ko diwaan ga, ndax xam ngeen Poroxaan dafa daal di soso frontière ak Gambie. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd rajo RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu daal di tàmbale xibaar yi ak tribunal am Ndakaaru la nu fay xaar tey nepp àtte diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci kanamu tribunal correctionnel. Moom Mame Mbaye Niang moo yóbbu njiital Pastef ci kanamu yoon ne daf ko daal di tuumal ci gis-gisam yàq deram ci wàllu kon 29 milliards yu mu ne moom Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang daf ko daal di jalgate ci programme bu Prodac, ci it mu ngi ko wér mu ne ci rapport IGE. Dañuy àndaat ak yéen sax ci li waral coowal tey jekk àtte bi ak Jo Maroon.
Ousmane Sonko di tuumaal.
Dégg ngeen ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards Prodac, mu weddi ne moom benn rapport épingle ko, waxul dëgg.
Mame Mbaye Niang di défendre boppam.
Toog ci kanamu Sénégalais yépp ni man am naa rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, huissier di la wër pour yóbbu la ci juge bi, ngay nëbbatu. Booy dem wuyu ji, rus nga ko wax say mbokk parce que xam nga ni li ko wax dëgg. Ngay nëbbatu comme kaña. Waay waay waay, bi yoon doo rek.
Njiitum Pastef ca meeting 22 ci weeru janvier ca Kër Massar ne lu mu wax delluwa ca gannaaw, waaye nag xoolaat na fu mu jëlee xibaar bi.
Dem na déposé benn dossier, nee na diffamation. May wax fii ñëpp dégg ko, diffamation amul, ndax dama lire benn document boo xam ne rapport IGE bu nekk ci internet la.
Ministre bi yor mbirum tourisme ne na Ousmane Sonko bi nga xamante ne moo ko tuumaal am ci ay preuve yu leer.
Laajatuma ko bu IGF, laajatuma ko bu IGE, bépp rapport bu am na ko ënti.
Coow li dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko nag ay weer a ngi ni mu ngi am. Ca conférence de presse la kii di Ousmane Sonko jiite Pastef daal di tuumaal Mame Mbaye Niang ne ci nu mu doxale woon Prodac am ci lu ci leerul. Mu yokk ci ne koppar biñ ci luubal tollu na ci 20 milliards ak 9. Mame Mbaye Niang gis ne lii ay sos la, moo tax mu yóbbu ci yoon Ousmane Sonko ngir mu leeral bu baax a baax. Lu mu koy toppee mooy wax loo xam ne amut. Yoon ci boppam taxawu ngir atte coow loolu nga xamante ne dafa dox ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, war ko atte ci alxames bi. Ñu tuumaal ko ci luubal xaalis ak doxalin bu ñaaw bi mu nekkee ministre de la Jeunesse. Mame Mbaye Niang mbir mi métti ko lool, mu ne faw Ousmane Sonko daal di leeral, waaye Ousmane Sonko moom dafa ne Mame Mbaye Niang setul ci mbirum Prodac.
Atte bi kon, Jo Maroon, ni nga ko waxee, ci kanam tuuti la ci tribunal bu Ndakaaru. Foofee kaaraange neen naka noonu ca cité Kër Gorgui ak li ko wër di fa Ousmane Sonko dëkk. Leneen ci wàllu xibaar ak ñu bëgg a jaarale ci yoon 10 ak ci ministre rek ñu ko nekkoon ni jamono yu nu jàpp ne daal ñoom danoo jalgati koppari Covid 19 yenu fi doon xeexal fii di coronavirus gi Sénégal. Loolee 29 député taxaw nanu ngir kon ak jaarale ci kanamu Haute Cour de justice ñeel yooyu kilifa. Ndongo Ka.
Mansour Faye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo, Néné Fatoumata Tall, ñii di ay ministre, ña ca des nekkoon ay ministre, ñu mën leen yóbbu nag ci kanamu Haute Cour de justice. Lu nu mel doon yéene 29 ci ay député l'opposition bi. Ñoom yi les parlementaires daal di déposé nag ab proposition de résolution de mise en accusation jëm nag ci 10 ci ay personnalité yu régime bu Macky Sall ngir ñu yóbbu leen ci kanamu nag bi juridiction. Requête bu nu mel ñu daal di koy déposé ci àllarba ji ci taabalu président bu Assemblée nationale. Ñoom député yu opposition bi bëgg nag ci seen taxawaay bi responsabilité 10 personnalité yi ci lu jëm ci nanu yore woon nag lii di kopparu force Covid 19 bi daal dee leer, ndax jàpp nañ ni anam gënu yore woon koppar gi mu jagleeloon nag xeex mbas mi daf cee am lu ñu caxat-caxatee, te lii di rapport Cour des comptes ci wàllu wu ni mel daal di leen ci épinglé. Ci boobule rapport sax, waa Cour des comptes sàkk woon tamit ñu daal di ciy ubbi ay information judiciaire ngir yëf yi nag daal di gën a leer. 1000 milliards ci suñuy koppar doonoon xaalis bi nga xamante ni moom la ñu mobilisé woon nag ngir mën a xeexat mbas mi. Ñii di député yu l'opposition.
Bi ci seen requête bi daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di xaalis bi nu nemmeeku ni demut nag fi mu waroon a dem, ndax nee nañu waa Cour des comptes dinañu xayma lu yemook 20 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ni fi nu ko dugal jotewul ak dara ak xeex mbas mi. Ñoom 29 député yu l'opposition bi nga xamante ni ñoo def nag bi la requête ni nag ci article 110 bu constitution bi la ñuy sukkandiku ngir mën a sàkku tamit comparution wu 10 personnalité yu régime bu Macky Sall bi nga xamante ni tudd nañ leen ci caxat-caxateewu alal yi ñu jagleeloon lii di xeex mbas mi ci biir rapport bu Cour des comptes.
Jërëjëf Ndongo. Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, lu wàll ci jënd ak njaay ak jéggaani gi bitim réew, wala ngeen baal ma, marchandise yi bawoo fii wutali bitim réew, daanaka ci Sénégal 100 yu ci jël 95 poorab Ndakaaru lay jaar. Loolee nag premier ministre Amadou Ba xam ne ni du ci lu yàggatul ak péexal dina ci am, maanaam fexe ba yeneen port yi fu ci mel ni Ziguinchor, Saint-Louis ak diwaanu Kaolack, ñoom it di yëngu ci wàllu trafic ñeel sous région bi. Moom premier ministre doon jiite xewu jëm ci jël lu toll ci 2000 docker ca port autonome bu Ndakaaru. Abdourahmane Diallo.
Kilifa yi ci port autonome bu Dakar fas yéene nañ ci sukkandiku ngir suqali li nga xam ne moom mooy koom-koomu réew mi. Amadou Ba.
Sur le changement de nos paradigmes en passant par le développement des infrastructures, socle de notre émergence durable. Il porte ainsi un intérêt particulier pour le secteur maritime et portuaire que vous représentez. 95% de notre commerce extérieur transite par le port de Dakar.
Joriñ bu njëkk bi di rafetlu 2000 docker yi nga xam ne jot nañ leen recruter. Ci loolu ñuy xamle ni port yu nekk ci biir réew yi dina am yeneen mission yu bees yi nga xam ne dañ leen koy jagleel.
Les ports de Saint-Louis, Kaolack et Ziguinchor seront prêts pour recevoir un trafic de cabotage national et sous-régional. L'État du Sénégal ayant déjà acquis des dragues et remorqueurs qui sont à pied d'œuvre à Kaolack.
Premier ministre bi nag di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom la ñu recruter bees, ñu fexe ba góorgóorlu ci liggéey. Loolu day tax tamit ba yeneen i liggéey daal di génn ci port autonome bu Ndakaaru. Youssou Ndour moom it teewoon na ci cérémonie remise d'attestation boobu. Lii la fa bàyyi.
Abdourahmane, jërëjëf. Ñu dem ba Saint-Louis waxtaane coordination étudiant diwaan yëpp ca Sanaar UGB daal dinañ na tegaat ci suuf nag ndigal ak dem ci grève boo xamante ni dañu ko jubaloon jëmee ci étudiants yi. Ñoom nag li tax ñu tegaat ci suuf seen grève boobu mooy dañoo gis ay jéego ak i avancé ci seen jàmbat yenu tegoon ci taabalu kilifa yi. Bokk na ca ak taxawal ñeelab chapiteau ca wetu restaurant numéro 2 ngir augmenter, daal di yokk def ga restaurant yi def ngir étudiants yi ci wàllu kon seen ak xéwlu. Ci wet geneen ci wàllu dalal gi, liggéeyu village o dinañ ko daal di reprendre, fexe ba mu mën a dalal ci lu mu gën a jàmpe étudiant yeneen di yu promotion bu bees bay ñëw foofu ca Sanaar. Coordination des étudiants bu Saint-Louis di ñaax kilifa yi nag ñu daal di jëmmal loolee ne ay dige yépp nu mu gën a gaawe. Ca Thiès moom, élèves yi nga xamante ni ñoom la seen i gët sëgg te ne ca INEFJA, bu nu sañoon ñoom it kilifa yi gën leen taxaw bu anam yi jànge ngëneel am ca. Cim ndaje lan ko xamle ci conseil départemental bu Thiès ci teewaayu Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay encadreur, ay professeur nekk ci INEFJA, ñu yëngu ci wàllu collectivité éducative, ñu seen xam-xam màcc ci wàllu xale nu ñu leen yore, doon njukkeel xale yi nga xamante ne dañoo wàññeeku. Ci kaw loolu sax nee nañu lii lu war la, ndaxte xale yi de waruñu leen a boddi. Jawe Kande bokk ci encadreur yi.
Waaye ñëpp a ngi fi, daara yaa ngi fi, handicapé moteur, handicapé visuel, suñu doom lañu indi wan leen ni carrément jaxasoo leen ak xale yi nga xam ni dañoo am way laago, wane ni carrément xale bu ci nekk nga accepté sa morom. Apport pédagogique bi mooy xale gune mooy ku ne te gune ci ki loo def ci moom rek ëllëg Yàlla fay la ko.
Jari Camara moom it xam-xamam dafa màcc ci taxu gune yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci INEFJA.
Affaire bi du pédagogie kese. Xale bi su fekkee day jàng entre les quatre murs te du épanouir, je pense que njàng mi du mën a bënn. Te waa INEFJA xam nañ ne njàng mi pédagogie la, mais social bi aussi si la bokk.
Élèves wu INEFJA nag ci ndaje mi profité nañ ci génn jafe-jafe yi nga xamante ni am nañu ko ci seenam njàng. Matar Sow, président Fosco INEFJA.
Téere yi nga xamante ni loolu la gars yi di bind pour ñu koy lire ci classe yi, œuvre au programme yi, loolu tamit soxla nañ ko, parce que sunu mbokku njaacaar yi, ñoom bu ñu nekkee ci classe yi di lire, ñun dañuy contenté wu di déglu kese. Alors soxla nañu di nekk au même pied d'égalité ak ñoom, nga xamante ni ñoom bu ñuy lire, ñun dinañ lire, dinañ tolloo ci compréhension bi ñun ñëpp. Alors ñun suñu matériel dafa spécial. Lu ñu jàngee en général du jóge fii, ay grille la tudd ak ay poinçon, donc yooyu noonu war nañu ko yokkal.
Élèves INEFJA yi nag ñoom ñëpp nag ñoom bégoon nañu ci fête yi nga xamante ne moom lañ leen defal ngir won leen ne Ñook yenn xale yi nga xamante ne amuñu laago, ñoom ñëpp a yem. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Wàllu dem ak dikk di transport bi ak décret boo xamante ni arrêté, ngeen baal ma, arrêté mooy dogalub ministre. Dogalu ministre bi ñu dénk wàllu dem ak dikk bi génn na ci tere gi ñeel képp ku yore woto bu yëpp ci wàllu transport ngay di daw diggante 0 heure ba 5 heures du matin, kon dañu war di gaare. Ci fànn woowu sax dañu ci ànd ak Nico, secrétaire général Union routière Sénégal, c'est góor xuma Jo Maroon.
Waaw, grève bi jeex na dans la mesure où keroog bi ñu mujjee def rencontre négociation ak le ministre, jiwoon nañ ci quelques points, am désaccord ci quelques points. Dañoo juboon ci dimension porte-bagage bi, sept place bi doon 50 centimètres, foofu moom juboon nañ ci ak état. Lu ëpp sept place bi 70 centimètres, foofu tamit juboon nañ ci ak état. Mu desoon nag bus bi nga xamante ji ñun dañoo demandé woon 1 mètre 10, gouvernement bi jóge 80 centimètres yóbbu ko ba 90 centimètres ci négociation bi. Loolu ñu mujj xaajale foofu. Bi ci des mu doon daw guddi bi, nekk 23 heures ba 5 heures du matin. Muy discuter pour bu kaa jëlee léegi minuit ba 6 heures du matin, mais amuñu juboo ak état. Mais état yi tamit yokk na heure bi, maanaam jëlee ko 23 heures yóbbu ko minuit, donc minuit à 5 heures du matin. Ñu nag liñ bëgg te amaguñ ko mooy oto yi dañuy daw guddi gi yëpp comme oto yëpp rek, ndax buñ dawul tamit yeneen xeetu oto ngi daw muy war gaynde yi, ñi ngi daw guddi 24 heures sur 24 te kenn du leen wax dara. Mais ñun nag ñi nga xam ne ñun ñoo am transport, ñun lañ bloqué de 5 heures, de minuit à 5 heures du matin, mais ñeneen ñoom ñi ngi daw. Loolu waral ñu ne ñun bàyyeeguñ suñu yëf nag, mais comme nag jot nañu am yi, ñu ne nañ bàyyi grève bi. Buñ bàyyi grève bi nag, ah, kilifa yi wax ci, ñun tamit ñu wax ci, jombul ba yeneen mesure war a génn, parce que jubóowuñu woon ci jubóo loolu. Même ci fi ñuy peese oto yi doon jàdd gauche, amoon nañ accord ak gouvernement bi, amul jàdd gauche ba mu des pesage bi nekk Bignona. Bi ñu nekk Bignona donc lañ am lañ ñuy pesé gauche ak droite. Mais yooyu moom ak 2000 francs tamit boo ko joxee 24 heures yi, frais d'entretien benn yoon nga koy joxe, 2000 francs benn ko joxe pour 24 heures. Yooyu yëpp jubóo nañ ko te xam naa arrêté yooyu dina ñëw.
Pour man, RFM rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tey alxamis 2 fan ci weeru février, ñu màggal ku tedd kii soxna Jaaratulaahi, di waajur bu jigéenu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ca Poroxaan la. Dundam gépp nag mu jagleel ko diine l'islam. Poroxaan nga xamante ni fa la daal di yeewoo ay waxtoom, ay fanam yu mujj ci atum 1866. Ngir gën a xàmmee soxna su tedd si, ñu ànd ak soxna Fatou Mbow.
Sangub jigéen ñi ci dunya, Jaaratullaay.
Ci turam dëgg di Mariama Bousso, soxna Jaara Bousso mu juddu ci atum 1833 ca Golare fare ca Fuuta. Tey jii nag mu daal di rattaché wu ci département bu Podor. Mu nekk doom ci Mohamed Bousso ak soxna Astu Waalo. Maam Jaara Bousso daal di jàng alxuraan ci wetu yaayam di soxna Astu Waalo, ki nga xamante ne ab professeur bu mag la woon ci wàllum science coranique ak science religieuse. Moom mi nag nekkoon ab soxna, liggéeyam yépp mu jagleeloon ko l'islam ci kanamu ay disciplam ak mboolem jullit. Mu nekkoon koo xamante ne dafa amoon lii di valeur culturelle ci wàllum l'islam, nekk tamit ab soxna boo xamante ne ab royukaay la woon lu ñeel wàllum turam ji di Maam Jaara Bousso, mi nga xamante ne moom la ñu duppee ca Poroxaan, jamono bi nga xamante ne mu ngi dëkkoon ca Xuru Mbàkke. Demam ca boobule bërëb nag nekkutoon leneen lu dul sàkkuteefu Maba Jaxu Ba ci kilifam ngir mu dikk ca boobule bërëb. Moom mi nag daal di toppoon boroom këram ca boobule dëkk di Poroxaan, nekk bërëb boo xamante ne la daal di tëdd jamono ji. Soxna Maam Jaara Bousso nag nekkoon ca Poroxaan laata muy génn àdduna ci atum 1866, ci bu muy amal 33 at. Fatou Mbow, Poroxaan, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou, ñu koy gërëm bu baax ci xame liggéey soxna si tedd soose, 33 ci at, dund gu jariñee, macha Allah. Ñu des ak Poroxaan ak maire bu commune ba rafetlu bu baax nguur gi mu taxawee ci organisation beeg lanu ko sàkk woon ci moom nag taxaw ci weneen wàll. Moom monsieur le maire bu Poroxaan Alassane Mbaye di sàkku ak taxawu ci nguur gi ngir wàllum kaaraange ak drogue beeg trafic gi, rawatina fa fareek frontière bu Gambie. Ñu déglu ko, maire bu Poroxaan Alassane Mbaye ak Ibrahima Diame.
Sëñ Bassirou day wax toujours ne màggalu Poroxaan mu ngi mel comme xale boo xam ne màggam dafa gaaw.
Nga xam ne dafa am insécurité ci frontière bi. Donc bu fekkee ne dimbalewuñu ba dëkk yooyu ñi def fa ay lampe, def fa électricité, mun na jur jéeya. Ñun nag am na loo xam ne def nañ ko ci. Jël nañ quelques lampadaires solaires yi nga xam ne nii ANER moo ñu ko joxoon, ñu jël ko dugal ko foofu pour quand même xaw a sécuriser lieu public yi.
Maire Porokhane Alassane Mbaye. Ñu des ak kilifa diine yu baax yi ci Sénégal ak seen i taxawaay, activité yëngu na ko noonu ak xalif général bu Medina Baye bi ne jamono yi ci ngan ci Mali, moom ku tedd ki Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Président bu transition ba ca Mali, Assimi Goïta, dalal na ko ca palais de la République. Waxtaan ya aju woon ci wàllu jàmm ak dal ca Mali naam, waaye ak li ko wër ak sous région bi di Afrique sowu jant. Xalif général Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass di ganuk Fayda Tijaniya bu ne ca Ségou ci ziara bu nu fay amal at mu ne. Lii ne ay xibaar ñu jànge ko ci communiqué bu tukkee ca présidence bu Mali.
RFM Sport.
Tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel équipe nationale cadette yi moins de 17 ans yi. Sénégal nag dana ca daal di bokk ci po mi nar kaa amal foofu la ci Algérie ci weeru avril bi ñu dëgmal. Gën dem nag lañ doon amal li nga xam te ne moo di tirage au sort bi. Jàppale nag Sénégal moo ngi bokk poule ak Algérie mi ko organisé, Somalie ak ñii di waa Congo. Soda Thiam moom daal na teewe lii di tirage au sort foofu la ca Alger.
Gannaaw édition 2009, Algérie dina dalalaat CAN U17 bi. Tirage au sort bi nag ña ngi ko amalee woon ca Cercle national de l'armée bu Alger. Sénégal nekk ci poule A bi, bokk kook dëkk bi dalal di Algérie, naka noonu Congo ak Somalie. Mu di nag poule boo xamante ni Sénégal mën na cee génn, bu ñu sukkandikoo ca njiital Fédération sénégalaise de football di maître Augustin Senghor.
La Somalie, le Congo dans ces catégories.
Ci bile tirage, Somalie ak Congo ñoom ci bile catégorie daanaka xamuñ leen. Somalie mun nañ ne sax bi mooy participation bu njëkk, kon ñu bees lañ ci bile compétition, te amaana jogante ak ñoom xëy na du metti loolu, donte nag waruñoo xib kenn ndax adversaire yi ñëw fii yëpp dañoo xarañ, te objectif bi nag du leneen lu dul nekk premier wala deuxième ci groupe bi ngir mën a jàll ci ñaareelu pàccu compétition bi, waaye itamit ngir mën a bokk ci li nga xam ne moom moo di ñeenti demi-finaliste yooyee nga xam ne dañuy qualifié ci Coupe du monde bi ñu jëm. Bu fekkee ne gën nañu rëy bët sax, lan moo ñu tere jël li nga xam ne moom moo di bile kan ci jamonoy manko wuti ndam li nga xam ne objectif bi ci catégorie bu nekk dem ba sës ci li nga xam ne moom moo di compétition bi te gagné ko. Serigne Saliou Dia di entraîneur bi moom am na groupe bu baax, te comme ni ñu koy defee saa su ne dinañ amal préparation bu mucc ayib ngir amal tournoi bu baax.
Faire une excellente préparation pour arriver à cela.
Sélectionneur bu équipe U17 bu Algérie di Rezki Reman, moom la mu xamle moo di équipe yépp jamono ji ñoo tolloo doole, même sax bu fekkee ni Sénégal adversaire bu mat a bàyyi xel la.
Bien sûr, avec des grandes nations.
Ay réew yu mag ñoom ñoo ñëw ci bile compétition te mis nañu lu ni mel, Sénégal, Mali wala Nigéria, waaye nag amul adversaire bu yomb, amul adversaire bu jafe. Mun naa ne ñëpp a xarañ ci bile tournoi, waaye nag am na Sénégal mi nga xamee ni ab adversaire bu metti la te ñu daal di bokk poule, waaye incha Allah ñun itamit dinañ def suñu kéem kàttan, rawatina suñu public bi nga xamee ni dinañu gunge.
Inch'Allah, on aura notre mot à dire avec l'apport de notre public.
14e édition gi nag moo nar a nekk gulet ñuy amal gile jongante ak 12 équipe. Sélection africaine bu zone de l'Union des fédérations de football d'Afrique centrale du Congo moo ci daal di dolleeku. Groupe A bi ma nga nar a amale ay jonganteem ci Alger, groupe B bi ca Constantine, groupe C bi ca Annaba. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Alger ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, gannaaw ba ñu amalee tirage au sort bi, jaar di nga seq waxtaan ak Serigne Saliou Dia, moom mooy tàggat équipe nationale cadette bu Sénégal. La mu gis ni moo di poule bi yombul, waaye teewul ñoom dañu def seen kéem kàttan ngir fexe kon bokk nuñ ca génne. Ñu déglu ko, Serigne Saliou Dia.
Bon, amuñu ci benn xalaat bu xaw particulier, parce que def na phase finale Coupe d'Afrique la, te bu ñu nee Coupe d'Afrique dafa war a dajale équipe yi nga xam ñoom ñoo gën ci U17 ci continent africain bi. Donc loolu mooy wane que ni poule yëpp ñooy métti, poule yëpp ñooy difficile, voilà, poule yëpp ñooy xaw a jafe. Voilà, boo xoolee ñun suñu poule déjà, boo xoolee Congo defe naa tournoi baax la def, gagné demi-finale Centrafrique 3, dem Cameroun gagné ko en finale. Somalie aussi, tournoi CECAFA bi, je pense moom mooy vainqueur bi devant Sud Soudan. Donc ça veut dire que et Algérie, sans fàtte Algérie bi nga xam moom mooy organisé depuis 2 ans, mi ngi préparé un peu compétition. Loolu mooy wane ni poule bu relevé la, poule bu xaw a difficile, mais comme ni ñu ko waxee, defe naa c'est à nous ñu dem ay ambition, dem fa aussi ak envie de faire quelque chose, dem fa aussi dem a garder suñu dynamique possible bi nga xam moom lañ nekk. Voilà, bu ñu fa demee daal ak beaucoup d'humilité, voilà, beaucoup de sérieux, voilà, ba ñu joué ci ay tour, ba ñu jël adversaire teg leen ci même catégorie, defe naa Yàlla mën nañ ci may ñu am suñu objectif final.
Sénégal Algérie danañu daal di kon bokk jongante ci wàllu tournoi bu ñu daal di jagleel équipe nationale cadette yi di moins de 17 ans yi.
Noonu itam équipe nationale locale yi danañu daal di tase ni ki kon bokk samedi incha Allah, diggante Sénégal ak ñi nga xam te ni ñu di waa Algérie, moo di bésu final gi. Jàppale nag ci yoon googule sax suñu gaynde yooyu le ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Kii di directeur technique national di Mayacine Mar am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu daal di ko déglu ci micro Soda Thiam di suñu ndaw bu ñu yebal foofu la ci Algérie.
Yàgg nañu wax ni que ni bon, CHAN bi do Sénégal demul parce que niveau championnat bi baaxul, parce que amul équipe boo xam ne vraiment dafay dem Ligue des champions, parce que en tout cas Sénégal amul club bu nga xam ne moom la ñuy wax ne chaque année mu jël championnat bi. Par contre am nañ championnat bu nga xam ne il est bien démocratique. Soo xoolee Ouganda, xool RDC, xool la Côte d'Ivoire, seen effectif ça tourné autour de deux clubs, même maximum trois clubs. Mais boo jëlee Sénégal, on est au plus de huit à neuf clubs. Donc ça veut dire qu'en fait on a un championnat bu nga xam ne il est bien démocratique, n'est-ce pas? Et niveau bi également aussi, c'est un niveau vraiment bu nga xam ne c'est bien nivelé, malgré que chaque année on perd beaucoup de joueurs. Ma remercier fédération bi, mettre nañ équipe bi ci conditions yi nga xam ne bu ko permettre bu mën travailler, mun liggéey. Déjà Toubab Dialaw, on a eu beaucoup de stages de préparation, bokk nañu ay tournois yu bëri. Ensuite ñëwaat fi également aussi dem Tunisie, Tabarka, def fa une bonne préparation et ensuite am ñaari match yoo xam ne match yu baax quoi. Je pense que loolu yëpp ka bokk na ci li nga xam ne effectivement équipe bi soo ko xoolee bi mu commencé compétition ba léegi, vraiment dafay monter en puissance. Contre Algérie, bon, c'est une bonne équipe parce que bon, am na qualité joueur, am na qualité de jeu offensivement également. Donc dugal nañu cinq keroog contre Niger. Bon, ñun aussi am nañ suñuy qualité, n'est-ce pas? Am nañ suñuy force yoo xam ne peut-être duñ ko wax léegi, mais je pense que bu bis ba samedi incha Allah dana am nu ñuy taxawee ak ñoom ba nga xam ne vraiment li nga xam ne moom la ñuy wut muy pot bi, faire tout pour effectivement jël ko yóbbu ko Sénégal incha Allah.
Lan lañ war a mën a gën a jubbanti Sénégal? Gis nañ ni li ñuy raté bari na trop.
Waaw, c'est vrai que xale yi, c'est vrai que occasion yi ñuy am, c'est vrai que bu ñu ko doon dugal, mais am naa yaakaar ne li ñuy raté woon yëpp ci championnat bi, bu soobee Yàlla samedi dañ ko dugal, dinañ dugal yëpp ci biir.
Ñaan Yàlla kon bokk samedi gune yi daal di kon bokk joyanti mbir yi, fexe nu ñu dugalee but yi nga xamante moom la ñuy xaar si ñoom seen diggante ak Algérie niki samedi. Match boobu incha Allah di ngeen ko mën a déglu en direct fii nii ci rajo Futurs Médias. Wala football ba tey, waaye bi la yoon ci Europe ak championnat bu France. Ñoom ñu ngi seen 21e journée. Niki démb nag Paris Saint-Germain mujj naa am ndam ci diggante ba ñu di waa Montpellier. 3 bal ci 1 la ko Paris Saint-Germain daal di daan foofu la ca dëkkam ca Montpellier. Ki nga xamante ne moo di Kylian Mbappé nag moom jot naa génn sur blessure, waaye ka féete si ñaari place bi léegi moo di Olympique bu Marseille, moom itam daal di fekki FC Nantes ca dëkkam, daal di ko daan démb ci Beaujoire 2 bal ci 0. Seen ñaari but bi nag ko dugal moo di doomu Maroc bi di Ounahi, ab but bu rafet bi nga xamante ne permettre kon bokk jamono gi kon bokk lu toll ko 5 poñ moo daal dox ci diggante ñii di waa Paris Saint-Germain ak Olympique bu Marseille. Geneen championnat moo di bu Espagne, seen 17e journée daal nañ kon bokk door ni ki démb. FC Barcelone moom dafa fekk Betis Séville ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Betis Séville nag, ki nga xamante ne moom moo provoqué daanaka seen réduction score moo di Youssouf Sabaly, moom daal di dugg si wàllu deuxième mi-temps, débordé, centré, ki nga xamante ne moo di Jules Koundé di latéral droit bu équipe bu FC Barcelone daal di ko dugal contre son camp. Ñii di waa FC Barcelone nag, ka leen feelu moo di ñii di waa Real Madrid. Ñoom tey yi ci ngoon ci bu 20h jotee seen digg ak ñii di waa Valence lay daal di doon. Jamono ji nag may wax ak yéen, 8 poñ moo dal di dox ci diggante FC Barcelone féetee ci place bu njëkk bi ak Real Madrid daal di féetee si ñaareel place bu classement bu championnat bu Espagne la jësal.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Ana Sadio Mané moom?
Sadio tàmbale naa fëgg ci bal bi def.
Ah, très bien, mu ngi entraîné.
Waaw, ma ngay cokki cokki ko tàmbalee dóor ci bal.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu.
Man bu Sadio Mané football rek lay seetaan football.
Waaw, mi ngi noonu, da cee toll nag, da cee toll Sadio Mané.
Jërëjëf.
Ba rek gars yi mën a bàyyi xel ci moom.
Maa la ko wax.
Waa kay Guèye.
Macha Allah, ñu dalal Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Artiste bi di DJ Awadi démb présenté na projet artistique bi mu tuddee Quand on refuse on dit non, di ab projet woo xamante ni nee na liggéey na ci 5 at. Bokk na ci li ko tax a jóg génne ay message yoo xamante ni mooy jafe-jafe société sénégalaise bi, niki noonu it xoolaat histoire bi nga xamante ni moo soxal réew mi, bu mel ni Maison des esclaves. Ñu indi ceeg Jee Diop.
Benn bëgg-bëgg rek la am, moo di fësal ay message am jaarale ko ci projet artistique bi mu taxawal dippee ko Quand on refuse on dit non.
Pour man, soo buggee gars yi bàyyi la xel, il faut nga indi lu sew, benn salañ salañ bu ndaw, et je pense que loolu cinéma la. Ñun mun nañ utiliser lire, bind, mun nañ utiliser di peintre ay woy, xam nga, mun nañ utiliser aussi cinéma et audiovisuel pour jàllale suñu message, yokk ci beneen level. Loolu mooy suñu rôle. Su ma defee nii ñëpp, loolu di leadership. Leadership ngay jéem loo xam ne gars yi jéemaguñu ko, nga teg ko ci table bi.
Mu nekk album boo xamante ne am na ay titres yu bëri, ñu mën cee jàpp L'Africain nga xam ne mi ngi ci ànd ak Baaba Maal, ak benn boo xamante ne mi ngi ko jagleel way juróom bu jigéen. Ab
Projection film nag boo xamante ne ñu ngi ko tourné ca Maison des esclaves, lépp nag ngir càmbaraat taarix ci li nga xamante ne moo jëmoon ci wàllum esclavage.
Film bi soo ko xoolee, esclavage ngay njëkk a gis, mais soo demee ba ci biir am na ay couche yoo xam ne soo liiree bu baax di nga xam fu ñuy waxee ak fan la ñu mën a wax. Donc au delà de soo gisee ay tubaab, ay nit ku ñuul, ay asiatique, ngay comprendre ne problème bi problème bu xaw a compliqué la. Donc il faut ñuy gëstu déjà, et puis man sama yéene mooy nit ñi man di ko waxtaane et xëy na ku nekk jéem a créer sa propre solution.
Ngir nag gën a fësal projet bi, moom DJ Awadi namm naa amal ay wërngël ci sous-région bi.
Jërëjëf Dieng Diop. Marietou Cissokho delloo njukkal Sadio Mané, waykot bi nga xamante ni Mandeng la, daal di jël jaloore ki nga xamante ni moo nekk ca Bayern, daal di kaa way jaarale ko nag ci fi nga xamante ni la soqee ko, moo di Bambali. Ñu déglu ci ab pàcc. Marietou Cissokho daañu ko dégg ni muy gën a yaatoo beneen yoon ci beneen chronique culture. Li moo nekkoon seen xibaar yi ñeel wàllum caada. Dig daje ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aw lay jeex na. Njëgulu yasbeeg wàññi gi ñu ci wax, Macky Sall moo yore léegi cëgal guyam bu doon kuy wër ko mu luyee la. L'Observateur nee nañu jot na caution. Ubbil yéenekaay bi. Conseil constitutionnel gi premier ministre sisiroon ngir mu may Macky Sall sañ-sañu defeb décret buy tëral anam yi ñuy wàññi luyaas bi. Yéenekaay bi nee nañu juróom-ñaari sage ci Conseil constitutionnel nee nañu ko mën naa nekk. Ñaar ñi nekk ci xët mu njëkk Soleil national, Macky Sall la ak Paul Kagame, président bu Sénégal ak président bu Rwanda. Moom Paul Kagame, journal bi nee nañu démb la yegsi ci réew mi. Président Macky Sall moo ko jëli woon ci aéroport. Ay tànkam ci Sénégal mooy teewe ndaje mi ñu war a tàmbali tey jii ca Diamniadio, jëm ci wutal Afrique ay koppar yu mu mën a financer ay infrastructure am. Yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk ne Afrique mi ngi seet aw yoon wu mën a jaar ba suqaliko. La Sénégal nañu fii ci Ndakaaru fii la ñuy daje ngir nase fi ay pexe yu ñu mën a ootale privé bi ba ñu jàpp ci financement infrastructure bu continent bi, fexe ba génnee ci ak lëndëm lu toll ci 38 000 ménage ak juróom-ñett yu teg 900, 38 900 ménages yu nekk ci réew mi, ñu fexe ba ñu am courant. Le mandat nee nañu mooy njariñol programme bi ASER indi. Njiital Agence sénégalaise électrification rurale di Baba Diallo mi ngi leeral ci journal bi li tax a jóg boobi le programme ak fañ ko fas yéene jaar ngir mu mën a sotti. La Tribune nañu démb la woon ba ñuy daloo station bu Toleke ga ca Goudiry. Fa la xam leen ne yii ay projet la yuy dëppoo bu baax a baax ak bëgg-bëggu président Macky Sall bi jëm ci fexe ba fii ak 2025 courant bi daj ci Sénégal fépp leer. Yoon di justice war a leeral tey ji yaama nekk Maane la gi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi bokk na ci li ñu xëyee. Walf Quotidien tuddee ko procès à haut risque, mu di ab layo bopp lu nekk mën na caa xew. Li xew ci seen diggante ñoom ñaar, Source A mi ngi ñu koy fàttali. Nee nañu Mame Mbaye Niang moo yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ngir tiiñal ko ci lu mu ko waxaloon. Ousmane Sonko dane woon dafa am ab rapport boo xam ne waa Inspection générale d'État ñoo ko def. Rapport ba dafa tuumal Mame Mbaye Niang ak jalgati ca Prodac. Loolee nag la Mame Mbaye Niang ni du dëgg te il faut que dañuy dem ca yoon ngir Ousmane Sonko wax ana li mu ko tuumal fan la ko teg. Journal bi tegal nañu ci ñetti mbir yi ministre Mame Mbaye Niang di toppee Ousmane Sonko. Lise ko nañu ñetti infraction lañu parquet bi moo ko gàll ci ndoddal Ousmane Sonko, mu di diffamation, injure publique ak faux et usage de faux. Libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax la nekk ci citation bu parquet bi. Xamal nañu it ne moom Ousmane Sonko, ñi mu bokkal langue politique di waa Yewwi Askan Wi takk nañu ba dëgër, def fee non say fas yéene taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko ngir jàppale ko. Layob Ousmane Sonko ak ministre Mame Mbaye Niang, L'Observateur gis na ne am na nu muy demee mooy doon ndoxteel jafe-jafe yi ci Ousmane Sonko. Moom Sonko, Le Quotidien nee nañu pànk gi mu daan wane, pànk gi ñu ko xamee woon, teggi na tànkam. Taxawaayu diplomate moom la wane démb ca conférence de presse bi leader yi Yewwi Askan Wi doon def. Source A mel ne ku naan ko kon yëgooli xew ne muy Ousmane Sonko di waa Yewwi Askan Wi tey jii ci lañ gën a radical. Sonko mi ngi wéy di xam baka xiir talaka xabtal jeunes réew mi ci ak résistance. Nee na leen démb képp ko taxaw naan leen bu leen xeex, toog leen di seetaan ñu leen di faataka tëj, kookee bëggul réew mi. Réew mi Quotidien mi ngi xëy di ñu xibaar ne am na 26 député yu nekk ci Assemblée nationale bokk ci Yewwi Askan Wi. Ñoom député yooyee li ñu bëgg moo di 10 ministre yi nga xam ne tudd nañu leen ci ak jalgati ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, yooyu les ministre ñu gàddu leen yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice atte leen. L'info nañu ministre yooyee député Yewwi yi bëgg ñu yóbbu leen ca kanam Haute Cour de justice ngir atte leen toll nañu ci 10 ministre: Mansour Faye la, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Diop, Abdoulaye Diop, Aïssatou Sophie Gladima, Zahra Iyane Thiam, Ndeye Sali Diop Dieng, Aminata Assome Diatta ak Néné Fatoumata Tall. Li leen rapport Cour des comptes bi waxal ci xaalis bu fond force Covid 19 bi la ñu bëgg ñu dem lijjanti ji ko ca kanamu yoon. Yoon mi ngi doon àtte démb mbirum Ngóone Wade. Ngóone Wade, Source A nee nañu benn femme la bu am 31 at. Dañu ko ëmbal, ki ko ëmbal bañ ëmb bi. Moom Ngóone Wade mu wasin ray xale ba, da koo xoj ba xale bi sedd ci loxom, mu gàddu néewub xale bi dem ca mairie bu Kër Massar, ci état civil ba, di fa wuti certificat d'inhumation.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Wàllu yoon ak Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang bi tribunal correctionnel am Ndakaaru yi àtte seen ab diggante tey ci mbiri 29 milliards Prodac yu Mame Mbaye Niang jàpp ne Ousmane Sonko dëkk kaa tuumal ci wàllu jalgati ca dulu am, moo waral mu yóbbu ko ci kanamu yoon. Daan ci ànd ak yéen incha Allah ci bëccëgu tey gi ci rajo Futurs Médias. Rapport Cour des comptes ci yorinu xaalis ba ñu fi doon xeexee jàngoro corona ak ñi ñu ci tudd ne ay ministre ak ñu ko nekkoon ni jamono ci wàllu gestion boobee la 29 député taxaw ngir bëgg ñu teg leen tuuma jaarale ci kanamu Haute Cour de justice ngir àtte leen ci wàllu yorin woowee. Xibaar yi bokk na ci bëccëgu tey gi nu jagleel soxna si tedd si Maam Jaarat Bousso ca Poroxaan, ngeen baal ma, di wayu jigéen bu Cheikhul Khadim. RFM àndoon na ci ak yéen, incha Allah daanu wéy di ci ànd ak yéen ci programme bi, rawatina ci guddi gi ak desk religieux bu RFM ak Oustaz Mor Thiam, Oustaz Ndiaga Seck, waaye it ma sëñ Mame Mor Mbacke ma fa ca diwaan ga jamono yi que Serigne Saliou Niang bu rajo RFM Mbacke. Incha Allah dara du leen ump ci màggal gi ñu jagleel soxna su tedd si. Ñaan suñu borom lépp lu nu fa ñaan.